Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk la Mouhamed Diop Koki, nekk fii ci Espagne. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Tey nag dañ doon andi ay secret, waaye lépp ci jàppale nit ñi ci la bokk. Mu mel ni nag Sénégal am nañ lu ñu dënmal loo xamante ni yitteel na ñëpp. Coow li bari ci lool, mooy stressé tamit ñu baree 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 bare, muy wàllu match bi ñu war a def ak Égypte. Defe naa ale bi jàll na sax, Égypte a gagné 1-0. Ñu am nag loo xamante ni dañ ko cee gis, bëggoon koo leeral. C'est la première fois nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom doxuñu ci ay caaxaan, te li may wax dañoo ami kilifa ñu nekk Kokki di ñu suivre comme ñi ñu ñëpp di suivre. Kon lépp lu ñuy wax rek dafa war a nekk lu leer, te caaxaanuñ, doxuñu ci ay caaxaan, ndax ay kilifa ñoo ñu encadré, di ñu bàyyi xel. Waaye nag daf ci am loo xam ni dafa dal ci suñu kaw, ñu gis ko ci, te mu mel ni ndigal lañ ci am leeral ko. Loolu rek a tax muy mel ni lu jëm ci wàllu sarax goo xamante ni buñ ko defee suñ borom danañu may ndamul mën a qualifier incha allahu rabbi ci match retour bi bu soob Yàlla. Xam naa ne nag gan lañ ci di def vidéo yu mel nii, waaye duñ ci gan ci wàllu liggéey bi, ndax waxuma sax fii ci Europe, ndax fii defe naa ko seetaan ci suñ vidéo yi ñu am ci YouTube di nga ci gis ay lu mat ñeent ba juróomi télé yoo xamante ni nii génn nañ fa di télé espagnol fii nii. Am na ci télé bu mag boo xam ni dafa ñëw ba fii ci sama kër fii, ñu def fi émission ci wàllu football ci benn équipe bu première division bu fi nekk, boo xamante ni dañoo amoon ak ñoom ay mbir, te foofu sax day sori, waaye ku xool vidéo yi di nga ko gis. Kon duñ ci gan. Bu dee wàllu football rek, defe naa ba ñuy nekk gone jóge ca daara ja ñëw Pikine ne fa, ñi may wax ñi ngi may seetaan xam nañ ci dara. Xam naa ni xëy na ñi ko xamul, waaye waa Pikine moom xam nañ ni moom amul luñ fa deful ci wàllu football ak làmb tamit. Tey ji bari na mbër yu mag yu ñuy tudd foofu. Xam naa bu ñu gisee dinañu xam jamono jiñ fay nekk doon ay tuut tànk nag, wax dëgg Yàlla, doon soog a jóge ci daara ji, doon ci yëngu, def nañ ci lu ne, xam nañu ci am fi coow yu ne, wax dëgg Yàlla, ci wàll yooyu noonu, ci loo xam dañ ko fa daan def mu yéemoon ñëpp ci wàllu football ak ci wàllu làmb ak lépp. Waaye nag Yàlla dogal xëy na ñu xaw faa sori, di nekk tukki yeeg di fu ne ñu jëm fa rek. Waaye li ñu bëgg a leeral ci lépp rek mooy am nañ ci luñ ci gis loo xamante ni nii, ndax football moom ñi ma xam xëy na ku gis vidéo bi sax, ci ñi ma xamul ñooy sikki sàkk ak ñooñu, waaye ci ñi ma xam moom xam nañ ni wàllu football moom macha allah, ndax ba ñuy gën a nekk tout tànk nga xam ne suñuy 20 at matul sax liñ ci daan def moom mar de Italie. Rawatina nag kon ñu ci kii ba Yàlla jox ñu yenn at yi, ba tey ji suñ borom dogal ñu ne fi Europe, fi Espagne, di fi seq ak sax ay première division ay mbir, ba ci génn ay télé di ci def ay émission. Kon loolu ak sant la, waaye tamit di wane rek, di wax ni rek ay résultats yuñ ci waneek yooyu moo ko waral. Lépp nag ci kàttanu Yàlla, du suñu mën-mën. Am nag lu ñu bëgg a partager, waaye nag li ma wax rek, dañoo am ay kilifa, du dañuy ñëw rek ne ci internet bi di wax lu ñu neex. Yàlla mën, Yàllaay dogal lépp, waaye gis nañ ci loo xam ni daal ak ci ñi ñu xam ak expérience bi ñu am ci wàllu football moom, fuñ ci kiyee daal, bu ñu kiyee incha allahu rabbi moom dana baax. Liñ ci gis nag wàllu sarax la rek, sarax la ak tegtal boo xamante ni nii mën nañ koo joxe, waaye nag sarax secret la, du loo xam ne da nga koy tas ci internet bi rek naan kër gu ne génneel nangam, kër gu ne génneel nangam, ndax ku ne xam na ni Sénégal moom li ñuy wax naan bu ñii di gas ñii ngi suul, noonu la demee. Daf cee bari ñoo xamante ni nii dañ di ay yàqkat, ndax dañuy gis xëy na seen moroomi sëriñ di ci yëngu wala yu mel noonu, ñu leen koy soxore, ak ñoo xam ni daal dañuy bañ seen kàddu raw leen ni équipe bi du kii wala nangam nangam, nekk ci di gas di suul. Kon bu ci gisee sarax bu wér boo xam ni day tax ñu mën a kii.
Doo ko fësal ci ay internet, ndax sarax moom nit mën na koo gis, yàqkat mën na koo gis, dem génnee ko, doxalee ko neneen loo xam ni au lieu que mu jublu ci lu baax, yàqu la ciy jublu. Kon loolu rek lañ ci jublu. Waaye daal li ñu mën a kii mooy dinaa ci posté sama numéro téléphone. Maa ngi fii nag Espagne, nga xam ni képp ko volontaire bëgg xam sarax yi te bëgg koo defe niñ ko bëgg, niñ la koy digalee, boo ñu jotee ci kàttanu Yàlla des nañ la ko wax. Am na ci nag luñ mën a def fii, du lépp lañ mën a def fii, waaye am na ci loo xam ni man mën naa ko def fii. Loolu moom man la concerné, incha Allahu rabbi, bi li ko war a accompagner génnee foofu Sénégal, ndax fii am na fi yëpp yoo xam ne mënu ko fi def. Bu ñu amee ku volontaire koo xamante ni nii moom mën na koo def ci nin ko ko digalee, bu ko defee, man li war a génn fi dinaa ko def. Te it la may wax ak moom dinaa ko wax ak moom, du ma toog ci internet di wax. Waaye buñ ko defee noonu lu leer, ma gis ay photo wala ay vidéo yu wér ni génnee na ko nii ma ko tegtalee, dinaa ko wax la mu koy wax, la mu koy wax duma ko wax ci internet. Dinañ ko mën ni ko nii ak nii lay demee, incha Allahu rabbi, te dara du ci deñ ci kàttanu Yàlla. Loolu rek lañ bëggoon a jàllale. Amul nag luñ ci fayeeku wala naan dugalal leen ñu ci lii wala lii ak laa, déedéet. Lu ñuy partagé la, ndax li ñuy wax c'est le Sénégal qui gagne. Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Buñ gisee lu koy njëriñ te ay dimbalante ak joxe njariñ tax noo nekk ci YouTube bi di joxe yi secret, kon loolu yaakaar naa mën nañ koo partager. Waaye nañ dañoo bëgg rek mu leer, muy loolu lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci naan wax leen ministre nangam woo ma wala diw nangam, déedéet, loolu jubluwuñ ko ci. Sénégal am ndam lañ ci jublu. Bu jeexee jeex na. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.